Looy def ni yow? Loo bëgg a def loo ni yow? Et puis sa tatouage ci boppam laay bàyyi.
Mais yow lan la? Xanaa doo góor? Bu fekkee doo góor na nga wax ma ko.
Wax ji laa mënul.
Wala dangaa yor tàngal bant bi? Yoroo microphone bi? Mais boo yoree tàngal bant bi tamit garaawul de, mën nga ma koo wax, loolu problème.
Ciao.
Waa man di mosuma gis góor bu yembaree nii. Kii de tàngal bant bi la yor.
Fils.
Am mais sama gars yi.
Ñëpp jàmm.
Mais nice baay.
Nice ah. Mais booy fils, keroog mbaa gars yi sonaluñ la?
Non baay, même pas. Tànk bi mooy xaw a metti ak côté mbagg yi loo si nii, mais ça va baay, maa ngi géré.
Loolu kese la.
Yow kañ santal Yàlla bala gaa yi jamulee. Gaa yi dañoo con de.
Oui, sant Yàlla baay, comme li nga wax rek. Comme nii la demee baay, sant Yàlla ba Yàlla def na ba ñu ngi mën a toogaat, xam nga. Maa ngi dund nice, mooy loolu fii. Cooju.
Waaw, loolu am na. Waaye nag booy beneen, xam naa ne boo yóbbu xaalis moom fa nga yóbbaale ay garde corps, ay gros bras, lu leer laa la wax.
Te xoola, bul fàtte ne soo dem nga yóbbaale waa FBI de.
Yii waa voilà, ñoo ko mën escorté. Booy sonn nga. Xam naa gars yi dañ laa préparé pëtëm pëtëmee la pëtëm pëtëm yu neex.
Boy, yéen xam ngeen ni man duma ragal.
Mais gars yi waaxu na la nag.
Boy, ni mu demee la rek, yéen xam ngeen loolu bu baax.
Mais gars yi scanté na la nag de.
Waaye nangul rek am nga defet.
Non, gars yi dañoo pare woon embuscade bi, gars yi dañ ma pare. Parce que deux personnes lañ, te xam nga gars yi lu la bett mën la tamit.
Mais gars yi waaxu na la nag.
Loolu am na, waaxu nañ la kay.
Jaay na la jukkoy bandi de.
Mais daal booy garaawul. Li waroon am la, am na. Sant Yàlla, maay nice, maay cool, maay
Waaw,
Mais li gars yi ba bëriwul rek.
tamit. Non, même pas bëriwul noonu.
Xaalis paa bi la quoi.
Sama paa bi la woon, mais paa bi au moins comprendre na ma, xam na ni xam nga ndogal la woon.
Yaa dëgg la.
Te mooy loolu quoi. Mais booy, yéen war ngeen ma ñëw booy seet si gayan, ñu toog fii nii ma invité leen sama place su gayan bi te indaale loo leen ma sax booy banana pomme.
Xam naa ni ngay waxee nii rek, xam naa ne affaire da laa jàpp quoi. Mais mooy loolu. Mais nag mbaa dem nga marché rek, xam nga wut ci kii déem forete ko.
Dañu dem waale.
Waaye wutal karité laa la wax instant bi. Xoolal, xam nga gars yi bu ñu lay dóor da ngay tëccu. Xam naa li ma la wax, defal loolu rek
Doom lay saa kañ xewal
Booy,
nga boole ci xorom.
gu bëri la wut baxal ko.
maa ngi koy gérer, bàyyil yooyu.
Dal naan xewal rek. Grand.
Boo yow fan nga demoon dem ci guddi ak sama oto bi? Ba pare nga toog ba 2 heures du matin soo ko ñibbi.
Non, xam nga dafa am ay bagage yu bu doon kose maag sama gars yi.
Sama oto bul ko laalit, ok? Yow yoroo permis ba pare ngay dawal. Bu ñu la jàppoon nii doo ma andil problème.
Ok, baax na, dégg naa la.
Allô? Oui, ça va?
C'est qui?
C'est Bende.
Bende!
Ani sama doom.
Boy, dama bëgg nga doxal ma benn mission.
Yeah. Ban mission?
Gallé Junior laa bëgg nga tracé ma.
Lan lay tracé gàlle Junior? Bul fàtte ne Junior sama xarit la.
Et après gënoo ma xam ne yow ak Junior ay doomu nday ngeen. Te temps booy ba léegi yéen ay ànd. Mais mission bi méttiwul. Te en plus bis boo ko motalee sa 500 000 mu ngi lay wéer. Mission bi méttiwul, lii dong la. Demee si 20 heures dama bëgg a def benn descente Gallé Junior tasaare ko. Dama bëgg 20 heures nga xool noo may génnelee Junior gàlle bi. Loolu dongay mission bi.
Léegi bu ko Junior yëgee lan laa koy wax?
Mais comment? Xanaa yow yaa koy wax te man duma ko wax. Te fii man ak yow donga fi ne. Donc su sennee yaa ko sennal.
Te fii àdduna la, gëmal ni loo dugg war nga see mën a génn. Fekkee nag d'accord nga nga telaw.
Ok, d'accord naa.
Ok, après on se capte.
Ok, inchallah.
Mon cœur.
Ah, ça va?
Wàcc nga?
Ah, wàcc naa. Sonn nag ak xiif laa dajale. Mais yow daa mel da ngay génn de.
Damay génn nii. Sama tante bi moo ma woo, nee na daf ma soxla urgence, c'est pour cela may génn nii.
Oh.
Mais xam naa duma yàgg.
Non, amul problème. Waaw, comme que da laa soxla xamul lu may doy moom mën nga dem.
Léegi togg naa añ ba mu neex. Xam nga ngay may ngay wàcc nii ma war la toppatoo toppatoo ma la may génn, xam nga rafetul.
Waaw.
Léegi Aïssa mu ngi ci kaw, soo yéegee ñu tàngal añ bi si micro-ondes bi ba mu tàng nga daal di añ, duma yàgg, su ma ñëwee ñu daal di felaale.
Non, amul problème.
Heure bii ngay soog a mën a lijjanti sa yoon.
Lijjantiwuma loolu laa la wax. Xam nga lan moo ma fi indi? Nga wax ma sama doom fan la nekk. Loolu ma tax indi fii.
Yow doom joojoo tax ngay rappi rappi nii. Xam nga la laa bëgg nga régler, ndax doom ji ngay wër doo ko dégg, doo ko gis, ndax méritewul baay bu mel ni yow.
Soo waxee sama doom du ma ko gis, da ngay wax lu la neex. Te da nga ne doom jooju mérité wul baay ju mel ni man. Yow tamit sama doom mérité wul ndey ju mel ni yow parce que pute nga.
Eh, wax boobu nga wax bu ca delluwaat laa la wax. Sama pute tey nga ko gis, yow yàgg ngaa plongé sama kaw, yow dangaa yàgg a jooy. Waaye nag boo réglé wulee man kiyaa man maa lay xañ dund bu neex bi, ndax doom ji ngay wër doo ko gis, doo ko dégg, ndey la am amul baay. Waaw.
Ragaluma loolu. Sama doom su ma nee naa ko gis si nii wala si naa di nga ko xam.
Di nga dund ba dee te doo ko gis.
Su ma ak yow xamante nañ bu baax.
Su ma la ko waxee gëm ma. Dooma raam.
Naar. Ana naar?
Maman. Ah maman. Maman looy woteeti?
Xoolal bu ma ne naam benn bëñ. Yow li may dégg dëgg la.
Encore lan ngay déggati maman?
Ok, encore. Yow naar, yow dangaa tekki sa bandaas bay ëmbalaate.
Loolu lan?
Dama ne ndax dangaa wérle bay ëmbalaate laa wax. Dama ne ndax dangaa wérle bay ëmbalaate, loolu laa lay laaj. Ah?
Maman, maman, je suis vraiment désolé.
Naa danga may fontoo wala lan? Désolé pour ci lan?
Waaw, loolu am na.
Dangaa ëmbal. Félicité. Yow yaa war a ëmbalaate yow. Yow naar nga xamante ne yoroo wéroo say nelaw doyul, yow loo am maa la ko jox. Maa lay jox nga lekk, di la jox nga naan, di la solal yére, di la jox weccit booy def sa poos. Ah tax nga gàddu ko génn daal di góor xale jigéen ñu ñàkk fi kilifa yi nga xam ne 110 ak 100 la ñuy bañ a gis, ndax lekkatuñ seen kër, naanatuñ seen kër yi. Ah nga fexe ba ëmbal leen. Dangaa mën a ëmbalaate. Xoolal laajuma la, dama bëgg nga assumer tes responsabilités. Gis nga à partir d'aujourd'hui ay garabam, ay ordonnance am, lépp lu mu doon yaa yey sa xët, sa ñaw bu soxor ak sa fermeture dënn xaw ma mbagg. Yow léegi dangaa changé.
Xamatuma la, xoolal sa façon coiffure ngay mel ni yéeyee yow wute woo sax ku bokk ci génération James Brown. Naar yàq nga sa bopp. Waaye billaahi di nga xam ne bàkk nga njaag te njaaga ngi taxaw. Dinaa ko digaale yow ba mu saf. Yow doo rus sax sa ñaw bu soxor, xam naa sa tëyër bi moom ku la bañ la, waxal ak moom.
Waaw, sama taawu jigéen.
Maman yow.
Looy fu ñu la fekk yaa ngi defaru. Xale bi moo bëgg àdduna.
Maman mu bëggul àdduna la lay bëgg ak fi réew mi toll. Ah, àdduna moom moo ko bëggul, xaw ma la lay bëgg.
Moo tax yaa ngi def ba mu baax de.
Yow maman, yow xanaa xamoo ne sa doom artiste la bu mag nag, te loo si xamoon maa fuuy. Man soxla ma yu ndaw yi de, yu mag yi laay séentu. Foo ne?
Nga ne ma moo tax kenn xàmmeetul ku man ak ku mënul léegi, kenn xàmmeetu ko. Ku jóg rek na théâtre théâtre rek.
Maman, man damaa mën li may wax nii, dama kaa mën te sama deret la ne. Te sax nag suba dama am casting nga, su ma demee dinaa ko wane li ma mën, wane sama talent, nga xam ne man li may wax dama kaa mën.
Yow bàyyi sa nekk sa rêve bi ngay rêve nii rek, nekk di rêve nii rek. Demal ci néeg bi ñëw, sama portable mi ngi sonné.
Non, lii mënuma ko wax wele. Kon dina ne fen naa ko. Ak temps bi ñu nekk yépp mësuma ko ko wax. Non, kon confiance bi mu am ci man yépp day wàññeeku. Lii mënuma ko ko wax.
Tey nag seytaane mën na ma dëgg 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 nag. Li ma def nii bu ko Kia yëgee fan laa jëm? Neexul ba neexul, waaye man maa nar a tas sama kër.
Waa man lii tee ma ko wax sama yaay. Déedéet, mais su ma leen ko waxee tem tamit ma tas famille bi. Grave naa ko gérer rek ndax liy am am na ba pare.
Allo Junior. Bien, maa ngi cool. Dama la soxla woon. Waaw, à 20 heures. Waaw, kon maa ngi 8 ah. Ok.
Bon boulot, fils. Rendez-vous à 20 heures.